Parce que gis naa ni ñu bëree bëri léeg-léeg mën nañ def ay infractions yu ndaw, ñu jàpp leen, topp leen si loolu. Yooyu dama yàgg, sama combat la yàgg doon, nañ ko xoolaat, gën ko leeral. Parce que diffamation nga jàpp ci nit, non seulement mu nar ci ñàkk addunaam yépp, ci loo xamante ni léeg-léeg njuumte sax mun na ko waral. Loolu nañ ko xoolaat. Offense au chef de l'État, président de la République, ni nga takkee sa cravate bi jubul, ñu topp la ci offense au chef de l'État, loolu war nañ ko xoolaat. Waaye loolu itam loi la. Loi yoo xamante ni ñu ngi fi, ay loi liberticide yu ñu war a revoiraat, contextualiser ko, wax naa la ko sànq. Man la Sénégal war na def tous les efforts nécessaires pour que ñu jëlaat yenn textes yi, fëggaat ko, parce que c'est des textes yoo xam ne bi ñu fi nekkee léegi yàgg na.
Yàgg na.
Jamono raw na ko, contexte raw na ko.
D'accord, gis-gis boobu nga ci am. Ameth Ndoye.
Waaw.
Dama bëgg a laaj Serigne, est-ce que Azoura Fall bi mu saaga le président Macky Sall, ñi ko doon jàppale ñëpp dañoo jénn saaga président bi?
Waaw, kenn de saaga na moom. Kayre lu ko yóbboon kaso?
Non, ñi ko doon jàppale ñëpp laa wax. Kenn nga wax.
Comme kan ak kan?
Ki dem ba ci pis kaso ba sax di ko seeti, xam nga loolu soutien la.
Waaw.
Est-ce que bi mu génnee daa daggal Macky Sall jaar fi mu jaaroon? Te pourtant dem na sax soutenir ko.
Kan si?
Ousmane Sonko.
Non.
Dem na ba ca kaso ba soutenir ko. Est-ce que ça veut dire que boo soutenir rek, boo génnee li mu wax da nga ko war a wax?
Déedéet, déedéet. Ahmed, bul jaawale.
Non, dama laa poser question.
Non, xaar ma ñëw.
Est-ce que def na ko, waaw wala déet?
Non, da ngay léegi da ngay jaawale.
Lan laa jaawale? Lan laa jaawale?
Waaw, moom laa lay leeral nii.
Waaw.
Xam nga lenn lii dama jàpp ni sax dëgër fit la ak wax lu la wóorut. Xam nga mooy lan? Dem ba fa dem, Ousmane Sonko dem, nga qualifié ni dafa dem pour soutenir ko.
Ah.
Kayre, yow déglu nga ko. Non, attends, déet.
Non, ku dem seeti nit Rebeuss, loolu lu muy signifier?
Waaw, yow mën nga ko qualifier.
Loolu da ngaa dem pour lan ko?
Non, xaaral, xaaral. Nit mën nga ko dem seeti sax pour masawu ko.
Masawu lan la?
Wa yow mën nga ko de taxawal, yow mën nga ko qualifier loolu.
Non mais sëñ bëgg nga maa jaaxal, dem masawu nit du soutien.
Waaw, taxawal, man dal na ma, Ouzin, may ma rek. Man dal na ma ak Abdou Nguer gi, may ñu rek affaire yi.
Abdou Nguer da nga dem seeti ko.
Non, may ma ñëw.
Da nga dem seeti ko.
Mais taxawal, taxawal, may ma ñëw, Ouzin. Toog naa fii, ma ni xat-xat yi mu nekk na ko si Yàlla génne, parce que jullit kenn du ko di ko kii. Waaye li muy def man encouragé wu ma ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Li muy def man soutenir wu ma ko, encouragé wu ma ko. Waaye diggante moroom ak diggante moroom ak moroom ak moroom, jullit ak jullit. Wax naa ni jafe-jafe yi muy nekk, Yàlla na si gën a jàmm ba delluwaat si njabootam. Léegi beneen aspect bi ma bëgg a leeral, xam nga bul jël une situation généralisée ko. Ñamu feeti woon kaso génn nañ wax, ñamu seeti woon kaso. Yow déglu nga Kayre. Kayre lan la wax ba leen Sonko fekkee kaso? Dañ da leen doon xas, da leen doon xas la wax. Ne leen ni lan laa leen waxoon, kuy saaga bokkul ci sama njaboot. Kayre ko wax de, du samay wax. Kayre wax na loolu. Waa léegi moo tax ma ni la dafa demoon pour yedd leen, loolu la Kayre wax.
Bokkul ak soutenir leen quoi.
Non, man gëwma loolu. Parce que barki Dembo Ndiaye, xam nga nit ki tam loo ko contre contre contre, dee ko reconnaître la tam di jox njort lu rafet li muy wax. Nee na moom vidéo bi nga xam moo incriminé booy yi. Sonko ko wax de. Moom moo ko transféré le ministre de la justice.
Mais foofu confusion du fa am.
Tey jii dañoo Sëñ Touba ji amuñu benn respect
Confusion, c'est-à-dire?
Ousmane Sonko waxoon na ni garde des Sceaux envoyé woon na ma vidéo, mooy le cas de Alassane Sonko bi ñu fi arrêté woon.
suñu conscience.
Waaw.
Mooy bi ñu doon saaga magistrat yi. Ousmane Sonko ñëwaat ni man maa envoyé waat, donc maanaam moom ministre bi da koy envoyé, parfois moom tamit da koy envoyé.
Kan mooy envoyé kan ak kan moo war a envoyé kan?
D'accord naa. Man d'accord naa.
Wax ne Ousmane Sonko moo waxoon ne ministre bi da ko envoyé une vidéo, mënu ko defal sa liggéey.
Loolu lay laaj, kan mooy envoyé kan ak kan moo war a envoyé kan ak kan mooy jël décision?
Non, mais man communication bi moom si xaw a jaaxal.
Ouzin. Waaw, même ma ñëw, bu ñu tënk suñu xam-xam. Suñu xam-xam bu ñu ko tënk, nañ ko yaatal. Ousmane Sonko am na droit wu nit def infraction mu teg ci loxo, mu teg ci gëtam, jottali ko miss, jottali ko le procureur. Yow mii sax am nga sañ-sañ boobu yow. Yow mii un Sénégalais lambda am nga sañ-sañ bi. Gis nit fii def infraction nga dem kalaame ko. Kalaame la.
Dëgg la.
Am na sañ-sañ bi. Parce que infraction bu gisee ni infraction la def, da koy kalaame. Léegi loolu lu si ñaaw? Jël naa vidéo bi ñu def infraction, saaga ku ñu warta saaga, yëkkati kàddu yu warta yàgg yu yëgale, man maa jox vidéo bi procureur.
Kon ki publier vidéo waruñu ko wax dara finalement.
Kan si?
Maître Moussa Cissé, lu ne yàq nañ ko.
Non, xam nga maître Moussa Diop amalgame am na foofu. Moom après nee na moom du moo retirer vidéo bi ci plateforme kii la Azura. Dafa am fu mu gisee vidéo bi. Ki ko njëkk a partagé. Moussa Diop keroog loolu leeral yooyu la indi. Leeral yooyu la indi. Donc nag man contre ma Ousmane Sonko yëg dara loo xamante ni méngoowul ak yoon. Mu ni procureur taxaw si li, procureur c'est le maître des poursuites.
C'est le maître des poursuites jaarale ko ci ministre de la justice. Kon man perception boobu laa sem.
Waaw, léegi man du ma waxaat, dama lay jox ay laaj rek. Ma delluwaat ci sama métier ma. Léegi Serigne.
Waaw.
Abdou Nguer, man laa la wax man.
Waaw.
Maa jël engagement fii. Yow ak sa téeméeri morom. Bu ngeen ma waxee lu mu waxoon, parce que da ngeen naan ku ngeen, man damay soutenir Abdou Nguer man guddeeg bëccëg, suba ngoon.
Waaw.
Ne ngeen koy soutenir, lu mu wax da nga koy waxaat. Bu ngeen ma waxee lu mu wax, ma waxaat ko.
Ah, kooku.
Yow boo ma waxee lu mu waxoon, ma waxaat ko léegi.
Waaw, xaaral, xaaral ma ñëw, Ouzin.
Ak képp ku bokk Pastef, na ma wax lu Abdou Nguer wax ba ñu téye ko, ma waxaat ko.
Non, jotuñu fay.
Laaj la.
Je prends solennellement cet engagement devant tout le monde.
Waa léegi laaj la.
Léegi wax ma lu mu wax.
Non, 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 xaaral ma ñëw. Déedéet, Ouzin.
Non, su fekkee mënoo ma wax lu mu wax rek, bàyyi ma ko, parce que soxla soxla leneen.
déedéet.
Non, xam la laa bañ.
Non.
Non, bëgguñu comme nga ne non, moo waxoon li Ahmed Diarra.
Non, non, non,
bëgguma yow nga am réponse boobu si moom.
Non, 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 Ouzin.
Ku nekk rek na.
Ouzin, taxawal.
Non, Ouzin, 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 day mel ni kon dafa am lu mu wax, na ma wax li mu Loolu rek laa soxla parce que loolu la démarré wax ji, te man loolu laa bëgg, loolu laa bëgg man Bu ñu waxee lu Abdou Nguer wax, ma wax.
Non, non, Ouzin. May ma rek. doo déglu.
D'accord, léegi Serigne. Waay.
Non, Ouzin, bul tiit, bul am looy ragal.
Maa ngi naan.
Non,
Xoolal, doo jàmm rek fi am.
Non, non, non.
Non, wuy ma.
Angle boobu.
Xoolal, ay professionnel lañ nag. Lii du tey lañ ko tàmbali. Xam nga nekkuñu fii pour jéem a wax loo nit lu mu bëggut a wax. Dama ne Ahmed, kooku responsabilité am la. Bu ko neexee ne Abdou Nguer lii la wax, dama siy dellu. Waaye loolu nag jàpp naa ni manque de prudence la. Yow xamoo lu mu wax.
Sëriñ bi laay soxla ma Xam nga lu ma soxla, nga wax ma li mu wax.
Non, taxawal. Non, taxawal, taxawal. Ahmed.
Loolu rek laa soxla.
Non, dama ne.
Parce que sànq loolu nga wax ci kaawu kooku posé question. Ci kaawu kooku.
Waa, taxawal.
Te la plupart du temps damay dégg ngeen koy wax. Ma ne la man je prends solennellement cet engagement là. Ça m'engage. Maintenant man li ma soxla, wallaay boo ma ko mën wax rek, bàyyi ñu bañ a perdre temps.
Ma bàyyi noonu.
Li ma soxla mooy nga wax ma lu Abdou Nguer wax ba ñu jàpp ko, ma répété ko fii.
D'accord, léegi naka nga gisee par exemple comme ba léegi ñàkk war ma dañuy wax moo am ci justice bi, am naak amul seeti beeg yooyu. Léegi en fait yaa ngi nekkoon ci benn logique gu di wax ni Ousmane Sonko moo waxoon lii tey, moo waxoon lii. Ma bàyyi la nga continuer en fait.
Non, xam nga li ma si doon ñaawlu rek moom mooy tey jii ki war a wormaal justice bi en premier lieu, moom moo jénn di xotti wormaal. Mais nag du lu bees. Lu mu tàmm la. Étant opposant, noonu la mës di doxalee ak ñoom, mësul am ci ñoom worma. Tey bu ñëwaatee di ko def, mbetteel biñ ciy am rek mooy jàppoon nañ ne ku mel ku toll ni moom ci dayo bi mu nekk Sénégal, position bi muy occupé, pratique yooyu da koy bàyyi. Loolu mooy mbetteel bi rek. Maintenant nag après, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo bokk Sénégal. Ku mu neex nga encourager li muy def, mais conséquences yi nañ xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk. Ni ma koy waxee fi, li nga xam ne moo ñuy dooleel, kàttanal ñu, yor sunu jàmm, kenn du ko fragiliser. Tey jii lu bari duñ ci bëgg a dellu si waat parce que dañu am loo xamante ni si suñuy responsabilité, donte benn nit la daf ñuy déglu. Moo tax yu bari duñ ci delluwaat. Mais tey li ñuy wax nii ci ñàkk jàmm diggante way takk der yi ak population, lu bari ñoom la, dañ ko ci def, liggéey ko ci bopp nit ñi psychologiquement ba ñu am gët gu ñuy xoolee takk der yi. Lu ci bëri ñoom la. Loolu nag boo ko defaatee ci justice bi, def nga ko Macky Sall, mu jàll ba mu wàcc ba nga toog ci nguur gi, waneel lu koy remplacer. Mais doo ko def justice, def ko Macky Sall parce que tu tires sur tout ce qui bouge. Yaakaar ne loolu boo ko defee Macky Sall ngay yàqal. Léegi yaa xëyti kooku dem na. Pour man dañoo war a defaraat suñu Sénégal, defaraat suñu cohésion sociale. Secteur bu ci nekk ñu fexe ko Inclure ci li nga xamante ne moom mooy doxalinu réew mi.
ñoŋal waay.
Jox ko ci gëddam ak àqam ak yelleefam, ba nga xamante ne Sénégal dina mën a teguwaat wala tegu ci dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo gën, non seulement ci wàllu démocratie mais ci développement. Mais soo bëggee jël loo xamante ne ni, et à chaque fois li ma ciy déplorer, Ouzin, jamais mu doon loo xamante ni ça concerne tout le monde. Tout le temps c'est lui. À la limite c'est de l'égoïsme. À chaque fois que del seetlu li ma la wax, à chaque fois que Ousmane Sonko jénn di tirer sur la justice, c'est son propre affaire, c'est des affaires privées entre moom ak justice bi wala beneen sénégalais. Mu jénn tirer ci ñoom wala jénn jéem a jël sénégalais jaxase ko justice bi. Seetlu li ma la wax. Affaire Adji Sarr la, affaire Mame Mbaye Niang la, yëpp c'est ses problèmes à lui moom. Donc loolu day bëgg a jël sénégalais yi pour ñu régler ko. Na dem régler ji yoon ay problème am te mu bàyyi population bi muy jël di ko xëpp ci yeneen institution.
D'accord.
Baaxul.
Merci beaucoup. Mais bon, di jaale rek suñu frère boobu nga xamante ne moom moo nekk seen petit gaale, di ko jaale ay mbokkam, xale bi nga xamante ni.